Dalee sama kaw ñu bëre ma daan ka.
Bu taxawee.
Taxawee ma fekk ka fa duma ka daan ka.
Amuñu tiitukaay ci kaw suuf, waxuma la tiitukaay ci làmb de, ci àdduna ñun dara safuñu si.
Auzu billah, bisimilah, inna wali yàlla. Lamine, maa ngi lay fay, di nuyu sama gars yi ma àndal, ku mel ni Jo Ndoy, Vitamine, Albouri, ah Bébé Tyson, Amady Tall, Général ak Papa Lac Rose. Ma leen di nuyu bu baax ak yeneen gars yi ñëwul. Gars yi bëri nañ, ñu mel ni ñoom Mbaaya, ñoom As, waaw, gars yi yëpp ñoom, waaw, tout daal, Pape Guy geeg tout sama gars yi yëpp daal, ak sama kër si, di nuyu Père Faye, ñoom Jaata, Alaaj Jiré, Talla Diop, waaw, di nuyu armée yi ak arméen yi, waaw, di leen nuyu, di leen siyaare bu baax, ñoom Assane bu armée ak Laata ak président Baye Mor, xam nga, waaw, ak Serigne Faye ak tout daal, waaw, waa kër gi maa ngi leen di bëggee ñëpp, salañ salañ tout, ah, di nuyu fépp fa fan sa armée nekk rek, maa ngi lay ziare, di la bëggee, di la woo si sama combat bi le 15 juin, incha Allah rabbi. Na ma gars yi taxawu, du mel ni ku mel ni grand Gana Kebe, sama turandoo Martalia, père Ali Ndiaye Martalia, ah, ku mel ni grand Mamadou Diène, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax, na gars yi jënd ticket yi, waaw, loué kaar yi, incha Allah rabbi, ñu dem defaral caat ñibbis ci kàttanu Yàlla.
Armée yi ak armée yi.
Waaw, armée ak arméen yi.
Loolu mooy lan?
Waaw, loolu lu bees la. Waaw, armée yi ak arméen yi, maanaam ñu góor ñeeg ñu jigéen ñi.
Turu armée fan la la toppee?
Turu armée bi, waaw, mu ngi ma toppee benn maire moo ma ko tuddee woon boobu temps xale la, maanaam ni ma doon tee booy di kii ak yooyu, mu naan kii bu demul armée dina ma jaaxal. Après bi ma commencé bëre daal, wax boobu moo dem rek, ñu commencé mbapat rek jël ko. Oui.
Kon armée bi nga bëree mbapat?
Waaw, armée bi laa bëre mbapat, ku ma xam si mu mës a xam.
Fan ak fan nga doon bëree mbapat?
Man bëre naa fépp. Man dama daan dugg Iba Mar bi may gën a doon tuut tànk boobu. Kii xam na dara, Ndoy Vitamine moo ma daan toogal cumbukaay. Dama daan sori, dama daan dem ba quart de finale wala kii, te boobu booy bu ndaw laa, amaguma licence. Booy bu ndaw laa ba biñ commencé bëree licence yooyu, mais mooy loolu ak mbapat fu ne fu ne bëre naa fa.
Mas ngaa bëre Pikine mbapat?
Pikine, waaw.
Ak Parcelle, banlieue bi bëri nga fépp.
Parcelle moom musuma fa bëre.
Mbër yu siiw yi, mbër yi nga xamante ne ñu ngi bëre sa génération nekk ci arène bi instant bi, kan nga ci bëreel mbapat?
Sama génération nag, man jaay dañ maa njëkk a bëre tuuti, mais ñi ma fekkoon nii, wax dëgg Yàlla, ñëpp maa leen raw. Waaw, ñi ma bëreel ñëpp maa leen raw.
Mais am na mbër yu bëri arène yoo xam ne bëri ngeen mbapat instant bi.
Waaw.
Comme kan?
Mais seen làmb demeewul noonu.
Mais ñi ngi ci arène bi.
Waaw, ñu ngi ci arène bi.
Waa Malika nag, kan ak kan nga fi bëreel mbapat? Général bëri ngeen mbapat?
Non, général sama rakk la, sama xarit la, musuñu bëre, musuñu bëre.
Baye Ndiaga?
Baye Ndiaga musuñu bëre.
Alioune Seye Junior?
Sama gaan la, musuñu bëre. Ñoo ñëpp samay nit lañ.
Kon fi nga toj moom Malika bokku ci kon.
Non, Malika mënu ma fee toj, fi laa dëkk, fi laa dëkk, mënu ma fee toj.
Léegi nga war a bëre samedi, comme ni ma ko waxee rek, 15 juin, sa diggante ak Thiat. Fan nga toll ci waajtaay bi?
Waaw, ñu ngi waaj comme d'habitude, ànd ceeg gars yi, comme ni nga gis nii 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 la ñuy fooyee. Tey dañoo ñëwoon pour tëj suñu saison, waajal koor gi suba. Waaw, xam nga gars yi moom yaa ma gën a xam, nii la ñuy fooyee tout le temps, ñu ngi bërentu, entraîné, loolu daal mooy suñu kii. Ñu ngi waaj nag bu baax a baax a baax, ànd ak suñuy mbokk. Waaw, di wax ñëpp tamit ñu jàppale ma ci combat bi, ndax amal na ma importance trop sama carrière. Waaw, bii yaa mën naa ne mooy sama premier combat, man moom laa jàpp.
Lan moo tax loolu, adversaire bi la wala?
Waaw, dama toog xaw a gëj a bëre tuuti, te man waruma raar, man dama war a bëre ay quatre wala trois combats ci saison. Su ma toogee nag année blanche. Waaw, day doon lu yéeme. Day doon lu yéeme, année blanche bi day doon lu yéeme. Moo tax ma jàpp ne bii daal damay reprendre, sama premier combat la.
Nga war a bëre ak Thiat, duggoon seen écurie daan fa Tafa Boy Bambara.
Waaw.
Mu mel ni kon combat revanche nga war a bëre si, yow yaay joxe nag. Loolu Di si yow.
Waaw. Loolu man jàpp ma ni revanche la, man maag moom daal ñoo war a jàppante de, man loolu laa jàpp. Waaw, ba ma daanee kooku laa ci pare. Waaw. Su doon ne kooku tamit Yàlla moom la dogal mu amoon ndam ci man, boobu laa ciy pare, nekkaat ci leneen. Fi mu toll nii man fàtte naa loolu.
Xam nga Thiat, borom salañ salañ, bu fekkee mu neex, bu bëree mu neex.
Ah waaw, vraiment champion la, mën naa tuus lool. Waaw, mën na bëre tamit aussi, ndax tamit fi mu toll ci làmb ay wax rek andiw ko fi, il faut ñu waxante li fi nekk.
Am fit, mën a xeex.
Waaw, am fit. Non, mënul xeex nag moom.
Ah.
Kan la fi mos a yóbbu ardo?
Damaa déggoon ci benn mbër de mu ne soo mënee bëre xeex coono la.
Loolu lu leer la sax.
Dencal sa xeex rek, est-ce que nekkul day denc xeexam? Yow nag tooñ bi nga koy tooñ, xam naa ne moom dana wane boppam ci xeex moom seen combat.
Ah de. Denc baa ngi bëgg a yàgg de.
Dafa nar a wane boppam ci yow de.
Ah. Waaw, aca na ñëw, loolu laa bëgg. Mu wane boppam.
Lan nga bëgg mu xeex?
Non, moom boo ko digalee sax du ko def. Nit da nga koy wax lim mën. Bu dee jàppante maa ko dàq. Bu dee xeex maa ko dàq. Loolu dafa leer de.
Bu dee doole?
Bu dee doole maa ko ëpp.
Bu dee fit?
Maa ko ëpp.
Galaaj?
Yii ak a bëgg gàllaaj. Est-ce que ëpp ma ko?
Bëgg waxuma nga bëri.
Non, moo ma ëpp gàllaaj.
Kon moom sansam ci combat bi gàllaaj la.
Loolu rek la yaakaar. Yow caat boo xoolee bëtam yooyu mu ne buq buq ragal la. Gàllaaj rek la yaakaar. Te nag gàllaaj boobu mu yaakaar dama ko fay xaar de.
Caat moom
Eh, bàyyi ma ko de.
Caat mu fekk ko salle muy presse chargé disque yëpp ba ñu jël benn nit teg ko si kaw, nga ne caat gàllaaj rek la yaakaar, bu doon loolu du entraîné.
Xamun xam nga seen interview nan la doon neexee. Mais loolu day neexal làmb. Ñaari adversaires yi ngeen jëlandoo leen même jour ñu nekk saal.
Salle.
Xam nga du ñu ay ennemi. Il faut dire la vérité.
Mais loolu war naa mën a nekk na
Non, xoolal nge ñu xool compétence yi, xool ñi mën ak ñi mënul. Xam nga mës naa koo gis ci benn combat muy Aliou Mané ak Lac Rose bi ñu nekkee Europe, ñu wane leen.
bokk salle.
Xam nga nit ñi des fois day am lu nga xam ne boo xoolee rek di nga xam ki mën. Ay saal yooyu dem fee taxaw yab sa ñaari di si teg sa benn kii, loolu dañ ko fooye, loolu dañ ko fooye bu yàgg.
Non, yamul ñaari disque disque yëpp la chargé.
Loolu dañ koo fooyee, loolu ñun dañ ko fooye bu yàgg.
Disque yëpp la chargé, dafa jël sax benn gel après teg ko ci kaw.
Moo gel.
Waaw.
Ñun borom cent nangam kilo yi la ñuy jël di gàcc ci kaw.
Ah, gel boobu di entraîné mën na 100 kilos.
Waaye yow déggoo li ma la wax. Gis nga loolu dañ ko waroon a def mu doon innovation ci yéen boobu.
Loolu kay bu soobee suñ la woowee di nga ñëw, ñun kay ñooy xool salle bu ñu neex ñu woo la woo ko.
Fii gisaguma ko. Man damaa ragal loolu. Waa nañ dem léegi.
Non, léegi kay ah léegi est-ce que wóorul?
Ah, pour mu jeex rek. Loolu du ma si tàggu kenn. Man loolu daf may neex. Ndax gis nga loolu day neexal làmb. Du question dañoo war a bëre dañuy dawan dañuy kii déedéet.
Moytu wante.
Du ñu xuloo, du ñu xeex, du ñu saaga, du ñu xastante. Li war mooy combat bi moo ñu boole, te combat bi bu jotee ñu def fulla ak fayda, bu jeexee jeex na. Nit ki doo ko daan yanu ko yóbbu seen kër, da nga koy bàyyi mu ñibbi ci ay mbokkam. Mais nag làmbu fola, mais ku daan day rus.
Mais yow la caat ban genre mbër la ba yow ni ngay waxee ak man da ngaa foog ne caat da ngay ñëw rek teg ko ne le.
Tapet la. Wax jee fi nekk nii de, mais ku nekk xam na sa morom. Tap mbuqat la.
Man la loolu mosuma koo dégg ci mbër, ci yow laa ko njëkk a dégg de.
Moo yàgg nga koo dégg, neel dama ko yàgg nga koo dégg.
Déet, man kay mosuma ko dégg. Déet, fan laa ko déggee?
Ñi mu bëreel ñëpp dégg nga même kàddu wi lañ lay wax, mbuqat la, te damay gis mu confirmer ko. Làmbam yëpp ragal a koy daan.
Mais man li ma jaaxal, ñu ko daan ñëpp dañ ko ëpp doole sut ko. Adversaire yi nga xamante ne ay moromam yëpp da leen a daan de.
Kan ak kan ak kan ak kan ko daan.
Moo daan te dee ko mujjee daan ak Zarko.
Ñooñ dañ ko ëpp doole.
Ah, ñoo ko ëpp doole.
Na bàyyi.
Bàyyi moom loolu xam naa ne ma ko sañ wax moom.
Lu leer laa la wax, ñooñu ay ñooñu munul daan ñooñu ci làmb.
Déet, man na leen a daan sax, mais xëy na jour boobu daa parewul.
Ah waaw, kon noonu la, kon yàlla bu mu gaaw a pare, na bàyyi bañ pare ci moom mu soog a pare.
Neen nag ay yéen ñaar bés bu arbitre sifflé wala bés bu ngeen duggee stade moom sumeeku nga sumeeku, dina la wax ne moo la gën a neex xale, moo la ëpp doole.
Day fooxal ay supporter, xam nga am yoo xam moom da nga koy def defal ses supporter rek.
Dama ko fekk
Mais loolu sax day baax bu ko defee supporter mën a am fit pour ñëw stade.
dama ko fekk salle muy entraîné ba yaram bi tàng, mu jékki-jékki rek sumi yére yi.
Gedd kulus xaw a jaay kër su kii noonu, ah loolu mëne na ko nag.
Waaw, gedd kulus sànni sànni yére yi, waaw. Njug foofu ay njug yu rëy ci salle bi.
Non, mëne na loolu.
Ñëpp teg seen
Non, bu toogee tànk yi moom nga xam ne séeréer pire la. Ma daw yuuxu yuuxu séeréer yooyu. Mooy loolu ñu, mais ñun moom mooy loolu ñun xaw nañoo ah rang muy gaaw.
Rang muy gaaw la la andil nee na. Rang muy gaaw.
Ah waaw, loolu de moom dégg naa ko mu wax ko démb. Est-ce que moom ma loolu?
Ah, wax ko ko, wax ko ko, laaj ko ko, laaj ko ko.
Vite fait. Vite fait maay borom, yow xam nga loolu sax. Man sama combat yëpp a gaaw. Xanaa mbër mi ñëw bañ a bëri. Mais pour nga ñëw nii rek bëri, pour bu yeexee damay bëre, bu gaawee damay bëre.
Bu ñëwee nga ñëw, bu ñëwul nga ñëw.
Waa déggoo li ma la xool samay combat. 11 combat laa def, musuma am match nul.
Ñaata defet nga am sax yow?
Benn défaite laa am, di ñaan yàlla yàlla na yem foofu.
10 10 victoire.
Waaw.
De palmarès la.
Non, déglu moo wax la, bokkuñu ay objectif, yamuñu tamit, bokkuñu plan de carrière. Man dafa am fu ma teg sama bët, di ñaan Yàlla, Yàlla na ma Yàlla kàttanal ma yegg foofu.
Combat bi lan moo tax mu moom mu nar a nee na mu nar a diis ci yow? Parce que waa Dionewar dañ ko yeb, dañ ko woo ba dëkk ba, moom ak Siteu, ñu wax ak ñoom lu leer, te li ñu wax ak moom ci yow la ko bëgg a confirmer, wane boppam ci yow.
Man waxuma waxu ay waa dëkk ba de. Xam nga dëkk ba fi mu toll nii, damay wax rek, bu ma génnee fii, xale yu tuuti yi laa, sama boy yu tuuti yi dañuy wax ak man bay jooy: "Mbër, loo góorgóorlu doyul, yow lañ am. Loo góorgóorlu doyul." Gis nga, damay toog, affaire boobu daf may jàpp. Booy tuuti yi laa, waxuma la nag mag ñi moom fi ñu toll ci man moom, buñ ko yebee benn man 100 fois lañ ma yeb. Xam nga ni yebuma armée ak arméen yi bay toog di taxawaalu. Bu ma dongalee ñu xam ne mbër maa ngi, bu ma tuusee ñu xam mbër maa ngi, bu ma summeekoo kenn du ne accam, ndax li ma war sama digganteeg moom dinaa ko def ba mu baax.
Mais est-ce que mobilisation bi ñu doon gis armée di ko def, mën nañ ko gisaat ci combat bi ak gëj a bëre
Non, tey la waalo di gën a aay di ren. Stade bi nga xam ne duñ jël oto yu tax ñuy wax fee, li ma doon fay transport mooy seer, te ñu waxante dëgg, lépp sama poche la doon génn.
Te fii bu la neexee gars yi dugg sax 100 francs rek ñu fay Wala ñu fay 100 francs dem.
dañuy bërëngu. Duñ dox sax, dañuy bërëngu nii rek, rulaat dugg ci stade bi.
Est-ce que mën ngeen, est-ce que seen combat yi, seen ñetti combat yooyu mën naa feesal arène nationale ba ak 20 ans Luc Nicolaï?
Man de xaw ma ku mobilisé wul. Man ku ma jëndal ticket ma jënd sama xaalis ticket, ku ma jëndalul ma jënd. Te maa ngi woo autorités yi ma dëkkal, nañ ma tàllal loxo. Yëmbal bi, yëmbal noor laa dëkk, ñu koy wax benn baraak, nañ ma jëndal ay ticket. Man ñaanuma kenn loo ma may ma def sama poos, li may teddee maa koy ñaq, mais nañ may sama supporters yi ngir Yàlla dara. Loolu ñaano de, mbër mu fi nekk, juddoo fi, yaroo fi, kenn musuñu maa may bolok, amul. Li may duy stade bi yëpp sama ñaq la.
Kon yéen mbëru Malika yi. Wéet ngeen.
Waaye Malika benn baraak, ñun dañoo sonn ci loolu. Ñi fi nekk nañ ñu dimbali, jàppale mbër yi. Ñeneen ñi dëj, billaay wallaay, li ñu leen di defal, bu ñu ko defaloon weesu nañ fii bu yàgg bu yàgg. Fii ñi fi nekk cat ba cat, même coono la ñuy daj. Day mel ni amuñu ay autorité, mais am nañ ay bonne volonté yu nga xam ne nekk nañ, ñii extérieur lañ nekk, ñii hors side. Ku mel ni sama grand Gana Kebe, mu ngi dëkk ba Kër Massar. Non, lu ne lay daj ci armée.
Combat bi du am télé, xam nga ne pay per view la, mu nekk système bu bees bu mën a suqalee làmb, làmb di dem sans sponsor. Système boobu noonu noo ko gisee tam nar a am ci seen combat bi?
Waaw, ñu bëri dañoo jàpp ne luy yàq la, mais luy defar la. Ku xam xam ne loolu pour defar la. Gis nga làmb bu image yi bëree, télé bu nekk teg, doo fay dara. Loolu waa léegi kan mooy jar? Yow bu la leereen yow ki bëre léegi mën nga ko seetaan léegi. Ah waaw, léegi kon day jar ngay déplacé wu, mais dafa war a am loolu. Gis nga pay per view boobu daf yoon la, loolu luy jàppale làmb la. Làmb dafa metti, te làmb moyen na koy def ci ñëpp nag, muy promoteur beeg mbër meeg. Gis nga mbër moo metti ay mbir, il faut loolu tamit gars yi jàppale ci promoteur bi.
20 ans Luc Nicolaï, lan lañ ci mën a xaar armée def ko ci?
Waaw, def lu bees rek. Waaw, def ci lu nga xam ni tamit histoire da koy bind. Waaw, bëgg nañ cee bëre bëre bu rëy, di ñaan Yàlla mi nga xam ni moom ndam yomb na ko lool, ñun ndam jafe ñu lool, di ñaan Yàlla mu may ñu ndam ci barkeb Seydina Mouhamed.
Ay wooteel.
Waaw, may woo sama père Ali Ndiaye, seetaanuma benn yoon, sama grand Talla Diop. Waaw, di woo nag suñ monsieur le maire. Waaw, bëgg naa mu jàpp ci combat bi bu baax a baax, bëgg naa mu jàpp ci combat bu baax a baax. Waaw, di woo sama grand Gana Kebe, di woo sama grand Mamadou Diène Ngagne Demba, ah di woo Bada Gueye. Waaw, di woo armée yeeg arméen yi. Waaw, képp kuy jàppale armée rek, waa jàppal ne armée mu ngi lay tàllal loxo. Sama père Saka Ndiaye, waaw, gëj naa koo gis, gëj naa koo dégg, moom tamit maa ngi koy woo ci combat bi. Waaw, di woo daal képp kuy jàppale armée rek. Xel mënul jàpp lépp. Waaw, xel mënul jàpp lépp. Talla Diop moom sama mag la, sama frère la, sama lépp la. Seetaanuma benn yoon, benn yoon. Sama gars yi may àndal nag, ñoom lépp ñoom la. Waaw, nu ma mel ñoom la. Billaahi, cat ba cat mooy ñi ma la wax, général ba ci joo. Xam nga gars yi chaque jour duñ la may jàmm. Xoolal, liggéeyal, liggéeyal, liggéeyal benn kàddu bi. Ñoom Yàlla na ma leen Yàlla fayal daal ci barke Seydina Mouhamed. Bëgg naa ñëpp. Pa Mansour maa ngi koy woo, di woo sama sëriñ sëñ Abdoulaye Diop borom xaas. Waaw, di ko woo ci combat bi bu baax a baax a baax a baax. Cheikh Abdoulaye, combat bi sa combat la. Waaw, Lépp lu la ci neex def ko ci. Waaw, incha Allah rabbi mooy loolu. Waaw, gars yi daal ñooy loolu. Sama tooma armée 2 ma koy bégg bu baax. Waaw, combat bi ñoom seen combat la. Sama tooma yëpp nag, Lamine, li damaa bëgg nga jëlal ma ko. Damay xale nekk ci làmbu, ay xale tuddee ma seen bopp. Billaahi, armée bu Kaffrine, armée bu Gambie, armée bu Réfane, armée 2 bi ma dëkkal ak yeneen armée yi ñu nga xam ni tey ñenn ñi maa ngi déggante ñoom WhatsApp ñi, maanaam cofeel boobu ñu am ci man ba tudde ma seen bopp. Ñii ngi bëre arène, barki démb rek am na ku ciy bëre arène. Ma leen di ñaanal Yàlla defal leen jàmm. Armée ngéwal gi, xam nga ñëpp, Yàlla defal leen jàmm. Sama turandoo yëpp maa ngi leen di woo tamit ci combat bi, ñoo xam ne combat bi seen combat la. Du ci woo waa Dekki Làmb. Waaw, Dekki Làmb. Gars yi dañoo Waaw, dañoo def geste bu nice, Lamine.
Dekki Làmb yéen ñëpp ko bokk. Waaw.
Billaahi, fu ma toog dinaa ko wax.
Waaw.
Sama yaay dafa gaañu, Gris Bordeaux di suñu grand frère, musuñu tegante bët, mu dagg yitteem yëpp ñëw. Affaire boobu doon lu ma soge trop. Dama koy ñaanal moom loolu ñu ko jox mu jiite ko, Yàlla na yan bi oyof ci moom. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm. Waaw, di ñaanal tamit suñu waa mafia bi ñuy ànd nii te muy dëgg, ànd bu dëggu, Yàlla na ci Yàlla teg loxoom. Muy 100% yëmbal bi, ñoom John Sina gaa yooyu. Bégee waaye Lamine.
Bu dalee sama kaw ñu bëre ma daan ka.
Bu taxawee.
Bu taxawee ma fekk ka fa duma ka daan ka.
Amuñu tiitu.